Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte ak kontaante di feggu ak yéen ci Sénégal 7 bu samedi bu jotee ci waxtu wi. Waaye tey nag sax na dañoo tàmbali waxtu bi ñu daaw woon tàmbali, ndax dañu amoon juste ay problème technique et ça arrive. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci yéen ñi nga xam ne yéen ay fidèles internautes yu Sénégal 7. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. J'espère que yéen ñëpp passé ngeen semaine bu neex a neex a neex du lundi au vendredi. Semaine bi neex na, waaye xam naa ne xawoon na tàng tuuti, yooyu xaw na commencé bari tuuti. Soxla nañu pompe réew bi, su ko defee grippe bi wàññeeku, ndax saa moom bu awee fële moom ci nebedaay gi bu olof bi lay utiliser, sëriñ moom day utiliser xorompol rek yu ni mel. Laal infusion yi daf ciy baax, parce que dañu nekk ci période boo xamante ni grippe bi dafay yomb, ndax taw mi tàmbale na et puis vraiment climat bi xaw na tàng et puis aussi yooyu xaw nañu bari tuuti. Ñuy profité aussi di takk ay moustiquaire, dina ci baax ndax ñu mën a préserver wu ñun ñëpp. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Issa ak équipe am ñoo nekk tey ci technique bi, à la réalisation. Ñu jaajëfal leen, sonn nañu trop ndax problème technique yi nga xam ne moom la ñu amoon depuis sànq. Seen xarañte rek moo tax émission bi tàmbalee ci waxtu wi nii. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax nag. Ñu ànd ak saa su ne la équipe bu mag bi, muy team bu mag bi, équipe bu mag bi. Kenn ki nag moom dafa takk soxna, vraiment ñu koy félicité, wax ko heureux ménage. Naam sax dafa war takk soxna, ndax am na ñu mu joxe woon ay premier cadeau, am na ñu mu digoon takk ba tey, mais garaaw nee na daf leen di takk takk suuf. Saa nuyu naa la, ziar la. Saa maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Jékki-jékki dem tugal te tàggu woo ma, ma takk jabar, takk keneen.
Waaw, ana njàpp nag, li nga waxoon njàpp nag, jox ko premier cadeau, jox ko 4x4, jox ko oto, jox ko lépp. Mami Samb nga dem jox ko ko goro.
Non, Mami Samb bokk ci.
Ah, nga pare dem ci Ngoone Saa yow ñëpp nga takk.
Déedéet, ñooñu bokk, ñooñu Assane Mesere moo leen di takk. Waaw, man yow laa bëggoon a jël. Ak njàpp.
Ak njàpp.
Ak Fatima ak Kide. Da ngeen di xaar.
Nuyu naa la bu baax.
Maa ngi lay fay di nuyu sunu gan ñu baax ñu tedd ñi. Di ñaan borom bi mu yaatal suñuy dënn, leeral suñuy xel, fecc làmmiñ ba lis fi wax ñu amal mu amal njariñ réew mi. Di ñaanal kilifa réew mi ak mbooleem ñu jaboote. Ñëpp dugg nañ.
Macha Allah, am na solo. Ñu jaajëfal la bu baax a baax. Ci beneen wet gi ñu ngi am kii di Serigne Niang, nekk chroniqueur foofu ci Sen TV. Tey day bokk ak ñun jotaay bi. Serigne, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, soxna Bamba, maa ngi lay nuyu.
Ak jàmm.
Ah, merci beaucoup.
Serigne daa mel daa jëli garabam de.
Ah waaw, jël na ko de.
Saa day tooñ.
Serigne, internet yi ne namm nañ la.
Ah waaw, maa ngi mais maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la ziar bu baax a baax. Di wax ni Bamba, véritablement ñu ngi rafetlu sa liggéey.
Merci, jërëjëf.
Parce que ñu ngi lay topp ci plateforme yi.
Merci.
Nga di def liggéey bu am solo. Bu Sénégal yëpp gis seen bopp, di ko def ak xarañte.
Merci.
Ak professionnalisme véritablement. Di nuyu sa ñi nga xam ñoom laa bokkal plateau bi. Comme temps bi daf ñu xaw a xoj. Di nuyu Sénégal yi ñuy suivre, rawatina ñi nga xam ñu ngi ci diaspora bi. Di ñaan Yàlla may ñu dugg ci waxtaan bi ci bismillahi rahmaani rahim, jeexee ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah, bees marron nga sol de. Su ma gisee bees marron, sama xel de dem ci waa kër Macky Sall. Comme Macky nga yóbbante la, xam naa dina am takk courage bi ñëw daal. Ñëw Sénégal.
Ah, loolu de mooy yoon.
Alors ci beneen wet gi ñu ngi am ak ki nga xam ne moom moo di le grand Moussa Kaba, professeur sax laa koy wax, ndax chef d'entreprise la ba pare nag nekk président mouvement La Voix du Peuple. Tey moom lañ fi amal ngir ñu tàmbali waxtaan bi. Naam tàmbali nañ ko en coulisses, mais dinañ ko gën a ñoŋal ci plateau bi. Monsieur Kaba, maa ngi lay ziyaare.
Maa ngi lay dellu ziar.
Jégalu naa aussi ci xaar bu yàgg bi.
Non, amul benn problème, c'est des contretemps yu mën a am à tout instant. Voilà, maa ngi lay nuyu aussi, di la wax jërëjëf ci accueil bi. Di nuyu aussi Saa Wolof nekk à côté ak ñaati jabar, ñett ah.
Non, benn
Ah benn, ah benn, ah d'accord.
Benn la takkagum moom, fas yéene ni takk suuf la.
Oui, d'accord, oui. En tout cas maa ngi koy nuyu, di nuyu aussi Serigne Niang.
Ñu la fay.
Ah, et puis di nuyu aussi monsieur Thioune. Et di nuyu l'ensemble des internautes et di am di jàmm yi ma am yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Et di leen ñaanal guddi gu guddi jàmm.
Merci beaucoup, jërëjëf. Alors ci beneen wet gi ñu ngi am le grand journaliste muy Pape Thioune, nekk journaliste foofu ci TFM. Tey aussi day bokk ci jotaay bi ngir ñu mën leen faram-fàcceel li nga xam ne moom moo di actualité bi. Monsieur Thioune, maa ngi lay ziar.
Merci beaucoup.
Sa bleu rafet na de, bleu blanc.
Waaw, jërëjëf.
Bien habillé, merci beaucoup.
Merci beaucoup. En tout cas am nañu mbégte ci pour la première fois participer ci plateau bi. Di géewal.
Géewal.
Waaw, lu am solo nag. Waaw.
Ah, yow da yaa gën a mën teg tur yi ñi.
Géewal, man de géewal nag lu ne la.
Géewal, n'est-ce pas?
Géewal mooy kaay leen ñu géew.
Waaw, ñu def géew. Bu ko defee ci penc ma lañ daan daje. Bu ko defee ñu daal di waxtaan, xool ay solution ngir lu mën a doxal koñ bi wala dëkk bi wala. Mi ngi noonu. Donc lii lu am solo la. Bu ko defee nag di nuyu bu baax a baax Serigne Nia.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, moom la sama benn xarit Alsane Samb, maa ngi koy nuyu. Mi ngi naan ma Serigne Nia, il est très posé, très calme et très réfléchi. Macha Allah, yàlla na Yàlla defal la cat. Bu ko defee di nuyu Saa Wolof aussi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Am mbégte itam bokk ak moom plateau bi, di nuyu Moussa Kaba aussi. Vraiment ci li ñu fi jot a waxtaanee ci as néew rek wane na ni macha Allah borom xam-xam la. Zeyna itam ñu ngi lay bëggee. Waaw, lii ma neex ci tur bi mooy Bamba bi nga ci boole. Parce que ñun ay taalibe Serigne Touba la.
Macha Allah.
Waaw kay, te moom la ñuy bëggee itam. Mi ngi noonu, jërëjëf.
Waaw, boo ko tuddee rek damay tàggoog sago.
Waaw.
Waaw, damay tàggoog sago te comme dañuy door a tàmbali, nañ xaar ba ci kanam, dama gaaw a daan leer. Donc ñu ngi nuyu internautes yi bu baax a baax di ñu suivre un peu partout à travers le monde, rawatina nag nos fidèles internautes de Sénégal 7, ñu jaajëfal leen bu baax. Jam Cissé, nuyu naa la. Linguère Soxna Design Lewis, ñu ngi lay ziar bu baax. Mohamed Diop, Yacine Kodou Mbaye, Ousseynou, nuyu naa la bu baax, borom USA. Khadija, maa ngi lay nuyu. Pape Nia, Mouhamadou Mansour Dieye. Tey nag waxtu bi daf ñu daal di xaw a xoj, moo tax tey dañuy dugg directement ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Su ko defee nag ñu waxtaanee ay thèmes yu am solo, rawatina li nga xam ne moom moo gën a fës ci actualité bi, bokk na nag ci nomination yi nga xam ne amee nañ ko, mu jur polémique yi ni mel. Ndax niki semaine bi conseil des ministres mu ngi amee le jeudi, waaye gis nañ nag nomination yu bari loolu yi nga xam ne am na ci conseil des ministres. Naam sax waxtaan wu am solo am nañ ko, waaye ñu bari li ñu gën a bàyyi xel mooy nomination yi ak polémique bi nga xam ne moom moo ci am niki fan yi ñu koy waxtaanee. Dinañ ko waxtaanee tey. Beneen thème bi nag bokk na ba tey ci sortie kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw nag ba mu daal di ñëwee jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi nga xam ne gis nañ ko, suivre nañ ko de près. Moom nag dafa am ay réplique ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition, bokk na ci Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne moom moo di Thierno Bocoum. Lu ñu leen tuddee sax moom mooy la bataille du chef de l'opposition. Léegi rek dinañ ko daal di faram-fàccee ci émission bi. Mu mel ne nag taw bi tàmbale na, inondation yi it tàmbale na am ci diwaan googee di Kaolack ak Touba. Dinañ ko waxtaanee ak yan solution lañ ci mën a amal, ndax nag kii di ministre ba dem na fa sax, amal na fa visite ni ki tey, su ma juumul, dem na nag xool liggéeya. Waaye dinañ ci ñëw waxtaanee, rawatina nag diwaan bi nga xam ne mooy diwaanu Touba, nga xam ne ñu ngi jub ci événement annuel bu gën a mag fii ci biir Sénégal, bokk na ci màggal Touba. Ana yan précaution la ñu war a jël ci ndox moomee? Ndax Sénégal sax amal na fa ab reportage bu am solo, équipe baa nga fa ngir nag xool nan la ndox mi mel ci jamono jooje ak population bi yan coono la ñuy dund. Dinañ ko daal di ñëw waxtaanee léegi léegi. Ma nuyu nag internet yi bu baax a baax, daal di tàmbale ci waxtaan bi. Saa fi ñu njëkkee rek moom mooy ci nomination yi nga xam ni am na ak polémique bi ci am, rawatina nag doomu Yacine Fall moo ci gën a fës mi ñu nommé. Bokk na aussi ci nomination Ngouda Mboup ak frère am, ñu nommé ko PCA foofu ca port, ak yeneen i nomination. Ñu bari jàpp ni lañ doon bañ ci gouvernement bi ñu wees dañ ko tàmbaliwaat gis ci gouvernement bu bees bi, mooy privilégié ñi nga xam ne ñooy say doom, say gendre, say frères yi ni mel, au lieu ñu privilégié li nga xam ne moom moo di compétence ak li ñu soxla ci xam-xam ngir sénégalais doxal ko. Est-ce que yaa ngi partagé même avis boobu?
Déet, mënuma koo partagé. Yacine Fall a fal doomam.
Diomaye ko fal par décret.
Waaw, ndax Diomaye daa fal rakkam wala magam wala doomam? Loolu amul. Beneen bi mooy, xam nga Pastef daal, bon, sant Yàlla nag, ndax bayre moom kenn du wax weexu don bayre bu keeg yëpp a ci am. Bayre moom bayre la. Man dama jàpp ne suñ borom a koy def, te soo jiitoo sa maas yu bari détail lii rek day wane ne réew mi mi ngi dox. Maanaam détails yi ñu nekk di lijjanti nii, réew mi mi ngi dox. Da ngay gis ku taxaw naan Sonko ñoom ñoo doon wax France dégage. Te alors Sonko mosul wax loolu. Maanaam waa FRAPP bu Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna mi ngi Pastef. Mais li muy wax loolu moom la engagé, en tout cas bokkut ak li Pastef wax. Te bu mu duggee déggoo mu koy wax di ko moomale Pastef, te ñoom dafa am lu taxoon sax ñu wax loolu. Mais du ma ci ñëw, mais pour rek wax loolu. Beneen bi mooy ci wàllu mbokkoo, surtout ci gën a wax mooy soxna Mimi ak ñeneen ak, mais déggoo Ousmane Sonko wax par exemple tey ci bi Karim Wade di nekk loolu, yaakaar naa ñoom Macky Sall ñoo ko doon wax di ko ŋàññi ba yegg si def lu gën a pire. Beneen bi mooy bu dee Macky Sall ñi mu fal, suñ nee Mansour Faye, xam nga dàq nañ Abdoulaye Diouf Sarr, dàq cinq ñeneen, dàq ñeneen, dàq ñeneen, chaque fois duñu di Dindi Mansour Faye, lu tax mbokkoo gi? Man dama jàpp ne loolu foofu la jafe-jafe bi nekk. Aliou Sall, nit ñi du sax Macky Sall toog na lu yàgg. Moom li mu seq mooy dafa jël suñu pétrole. Frank Timis ñëw, Aliou Sall créé Petrotim Sénégal, jël moomeelam moom Frank Timis affecté ko direct Petrotim Sénégal bu Aliou Sall. Aliou Sall jaay Cosmos 60%. Doo ko jaay BP, def ko ay royalties. Loolu lañ doon wax, mu doog ko nommé waat. Nomination bi ñu ko def te moom dafa taxawoon ne du masa nommé mbokkam. Pourtant loolu ñuy wax, Ousmane Sonko mosu ko wax kenn, te pourtant nommé wul mbokkam. Léegi bu fekkee dañoo ñëw, dégg naa sax ñu wax nomination Jacques Habib Sy. Te xamuñu ne Micro, waaw.
Xëccal sa son bi bu baax, waaw.
Te xamuñu ne nomination Jacques Habib Sy, maanaam conseiller la woon Ousmane Sonko ci xelal ci lu bari wàllum politique ak yooyu. Depuis 2021 mi ngi ci nekk. Léegi bu fekkee dafa ñëw nekk kii, amul dara lu officiel loo xam ne tey nommé nañ ko ci, yow nga jël loolu dem bind ko. Loolu tamit damaa jàpp ne lu ma affaire malhonnêteté la.
Léegi taxawal foofu tuuti. Sama question moom mooy une personne qui a de la compétence, même bu fekkee sa rakk la wala ngeen bokk ndey ak baay te ñu soxla compétence am, est-ce que jarul ñu jël ko aussi teg ko ci place boobu ni mel? Est-ce que ce débat a eu lieu, mu am na sens wala amul sens?
Waaw, non, xam nga tamit bu fekkee Sénégal la ñu nekk, ku ndóbin rey say maam. Xam nga tamit avec Macky Sall li ñu ci dund, dañu war a moytu mu dal ñu. Man bu fekkoon tey président Diomaye daf ko def, laa dinaa sama xel tey. Wala ni premier ministre xejjee, bu fekkee ne son bi yaakaar naa mi ngi baax.
Waaw.
Ni mu xejjee ci mbir mi, ñu gis mu def ko rakkam wala mu def ko jege ñaaleem. Bu boobaa ñu mën a wax. Mais li ñu wax mooy comme Adja Yacine Fall lañ jël doomam joo xam ne moo ko jiitu Pastef. Kooku tey ku ko xam ci projet bi depuis 2019, ñun nga xam ne bu dee man bi may ànd ak Pastef ak sama mouvement depuis 2019, di ci kii, xam nañu soxna soosu ak ni mu ci jàmbaaree. Duñ bëgg a yegg sax ci yoo xam ne engagement politique loolu la. Mais man, wax dëgg Yàlla, man Saa Wolof, suñ ma tegaloon poste Adja Yacine ak doomam fiñ ko teg, ñu ne ma ñaar ñi dana am ku ci war a bàyyi, man ndey ji laa naan na ba. Su demee man ba ma wax ne ñoom ñaar foog kenn tëb bàyyi, yaayam laa naan na ba.
Pourquoi?
Bu dee ci compétence soxna si fi ñu ko teg daf ko man. Domaine am la. Te man Saa Wolof damay œuvrer pour suñu artisanat, maanaam tey doomu réew mooy tabax réew. Te moom xarañteem dafa jublu ci loolu. Su may dem di jënd tissu wa, maa ngi koy wax kii sànq sama sëriñ.
Waaw.
Sama xol day bon. Maanaam du neex. Damay dem tissu boo xam ne comme bi mètre 10 000 francs. Su ma koy jënd te pour ma ñaw ci au faaw ma jënd 2 mètres. Sama xol day naqari. Xam nga lu tax?
Ndax lan?
Wëtteen wi Sénégal mën a am, waxuma sax wëtteen wi Sénégal am, lim ci am akas néew mën nañ koo am ba doyal, maanaam mën nañ ci am autosuffisance. Te di ko fi ëcce.
di defar suñu ay
Ëcc mooy tissé. Di ko fi ëcce. Maanaam tey nii basin mel ak wax wala tey xeetu ndima yi.
Waaw.
Maanaam niñ fi mel tey nga xam ne yooyu kii ñu koy ëccee Sénégal. Léegi nag du ñàkk beneen tissu de luxe booy sol wala leneen, bu la neexee nga jéggaani ko feneen. Mais Sénégal dafa war a am xeetu ti. Xam nga tey nit ñi, suñ jigéen ñi, da nga gis ku dem jënd Lagos, dañ ko tuddee Lagos sax, mais man dama jàpp ne tubaab yi ñoo koy defar wala Inde wala yooyu xëy andil ñu ko. Mais nit ñi nga xam ne dañoo am fierté ci sol lu tous loo xam ne dañ ko xamee africain.
Waaw.
Malgré dañ ñu ko defaral andil ñu ko, moo tax ñu koy sol. Mais soluñu suñ tissu. Te loolu dañ ci war a kii, te soxna si bokk na ci kuy yëngu ci loolu. Man ko lool xereñ ci. Tey boo déggoon tey ñu ne moom la ñu jox ministre artisanat, maanaam boole ko culture, kenn du ne déedéet, kenn du ne accam. Maanaam li ñuy wax l'homme qu'il faut À la place qu'il faut.
à la place qu'il faut.
Maanaam ni ñu jëlee yaayam tey, ndeyam teg ko ci ministère intégration africain et affaires étrangères. Maanaam moom domaine bi ñu ko yóbbu, xereñ gi mu xarañ moo raw xarañ gi yaayam xarañ ci poste boobu. Kon man gisuma fi problème boo xam ne mën nañ ko wax. Léegi nag ñaaw na wala nangam nangam, bon, buñ sañoon mu am feneen, mais nag mënoo ko bañal tey. Ak tamit lu weer nit ñi, lu leer nit ñi ne loolu du lu may bëgg a wax, parce que tamit dafa am loo xam ne faaw ñu bàyyee ko njiitu réew mi quand même. Comme man loi aayewu ko, mënoo cee ŋàññi nit ki. Te ñu nit bi ñuy waajal Campagne wala xëy na Mimi Touré bokk nañoo ak moom, am na lu mu jël ci programme am, dugal ci biir, ñu càmbar ko, mën nañ ci jël ak yooyu. Mais nag nañu xam ne loolu du woon promesse de campagne u Diomaye président wala du woon promesse de campagne Parce que voilà, yu demee noonu du woon.
fal frère.
Mais nag comme xel tey na ci, mën naa tey xel bu leneen mën a am moo gën. Mais kan moo gis Ousmane Sonko fal lu ko jege wala président Diomaye fal lu ko jege? Li may wax daal mooy ana soowum ganaar ba ñuy ngalaab cuuj. Li mu lay wan nag mooy mbir maa ngi dox. Ndaxte ginnaaw mënuñoo jafandu ci lenn lu dul loolu. Buñ gisoon lu raw loolu danañ ci jafandu. Comme ci yooyu la ñuy jafandu nag, dafa war a tax maanaam askan wi seen xel dal ci ne ndegam kii lu lii lañ am di ko wilipande, buñ amoon lu gën a garaaw danañ ko wax.
Surtout.
Kon Yàlla ak ñuy dimbale ci ya gën a garaaw, te Yàlla nañ ci Yàlla gën a dimbale.
D'accord, jërëjëf Saa Wolof, fu mu nekk lu am solo. Am na benn internaute muy Cheikh Samb, je pense bien, mu ngi naan attention, ki ñuy wax naan frère Ngouda Mboup la, dañu ko nommé, du frère am, Tivaouane rek la ñu bokk. Man personnellement essayé naa joindre Ngouda Mboup pour laaj ko ci question boobu, mais jotuma ko malheureusement.
Muy kan ki nekkoon?
Waaw, mooy responsable Pastef bi nekk Tivaouane te ñu jàppoon ko.
Non, frère am la sax.
Te ñu jàppoon ko ci temps élection yi. Jàppoon nañu ko.
Non, frère am la.
Waaw.
Mais loolu, xam nga nag, nañ bàyyi yooyu quoi. Xam nga comme kooku mënul njëkk.
Kooku c'est un militant de Pastef.
Pastef.
Kooku c'est un militant de Pastef.
Du militant.
Et si on se rappelle, jàpp nañu ko. Jàpp nañu ko ci jàpp yu metti, jàpp bu yàgg sax.
Mais nag xam nga lu ci doyo, lu ci neex mooy buñ la brandiree ay diplôme am wala nangam, ñu ne la master de nangam ak nangam, nga xam ne kii ñuy wax, malgré amoon na engagement, maanaam ba ñuy def appel à la candidature moo yëkkati woon. Parce que nag man damaa jàpp ne compétence égale, li gën a am solo te nga xam ne ca la mag ñi, buur yi, dammeel yeeg teeñ yi, ci lañ daan fale, muy jom. Mooy ñiñ ko fal am nañ. Parce que Sénégal nag bi mu fiy yëngu, ku noppi woon complice nga, waxuma nag ki doon jàppale nit ñi ci caay-caay gi. Waaye nit ñi taxawoon nag di am lu ñuy bañ, mais ñooñu ñoo am jom.
D'accord, merci beaucoup ça. Alors sëñ Niang, ba tey ci même question bi, bokk na ci questionnement wala sax polémique bi am ci faluk doomu Yacine Fall boobu ak li nga xam ne moom moo di communiqué bi.